Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di ñaan sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm. Nuyoo bi mi ngi bawoo ci Mamor Mbeng, di directeur u daara yi Soxna Ndey Faatu Mbub, waaye ñu koy teg ci loxo kilifa dëkk bi, muy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, di bàyyi Sëriñ Assane Seck, di ko ñaanal fanu gudd gu ànd ak wér gi yaram. Di ci toftal imaamu ratib, di imaam Sëriñ Cheikhu Amadou Seck, moom ak mboolem a imma yi. Ku ñu jiite julli, yàlla na Yàlla nangul leen. Ku ñu jullee, yàlla na Yàlla texel leen. Sëy bun fas bu ne, yàlla na Yàlla def ci barke. Waaye doom ñun tudd ju nekk, yàlla na ko Yàlla def magum lislaam. Di nuyu autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba, di monsieur Ndiak Sarr, ak adjoint di monsieur Mamadou Sy. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Di nuyu chef de village, di Serigne Alassane Niane Seck. Di nuyu mbooleem chef de quartier yi, ca jël nuyoo chef de quartier yi teg ko ci loxo chef de quartier Maam Daour Diop, muy Serigne Cheikhou Tambidou. Xam ni daara ji ñu àddoo ngeen di teelu ci quartier am la nekk, muy daara yi Soxna Ndey Faatu Mbuub. Ñu ubbi ko ci 27 fan ci atum 1440, tombe woon ak le 5 décembre 2018. Kon 27 rabiul awwal 1440 lañu ko ubbi, mooy calendrier hégirien bi, tombe ak calendrier bële ci 5 décembre 2018. Kon daara ji, ñaari calendrier boo ci jël rek, mooy amagul 3 at, 3 at lay waaj am. Waaye nuyoo boobu ba léegi ñu kon ne di ko wéyale, wàcce ko ci famille, ndax it nit dafa am, dina am papa, am yaay. Kon am na wàllug baay, am na wàllug yaay. Ci sunu wàllu baay, ñi ngi koy teg ci loxo baay Alaaji Góora Mbeng, mi nga xam ni mook sunu waajur Baay Daam Mbeng ñoo bokk benn baay. Sama papa jël ab taawam tudde ko ko. Taaw boobu sax nag la ñu wàccewaat nuyoo bi ci loxoom ci waa kër sunu waajur wu góor ba tey. Waaye tamit nag muy El Hadj Góora Mbeng, xam ne tey moo fi Baay Daam Mbeng. Di nuyu mboolem njabootu Baay Daam Mbeng yépp nag, moo xam waa kër sunu yaay Ndey Géey la ci sëñ Alfa Mbeng, moo xam waa kër sunu yaay Nogoy Sekk la, sëñ Amadou Mbeng, moo xam waa kër sunu yaay Tante Mati la, sëñ May sa, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu waa kër yaay say Fall, soxna Maane, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di def Yàlla subhaanahu wa taala jël nuyoo bépp muy barke ci ñoom. Waaye dugg sunu néegu yaay, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Baay Alaaji Seexu Caane Mbuub, mu wàcce ko ci mboolem ay rakkam, macha Allah, ci mbubeen. Waaye tey nag ki leen teewal fii ci jotaay bi di sunu nijaay Talla Caane, léegi la génn, waaye sunu nijaay Ibrahima Mbuub a ngi nii toog, bokk ak sunu yaay Ndey Mbuub ndey ak baay, mi ngi toog. Di jëlaat lépp rek di ko delloowaat El Hadj Gora Mbeng. Dama koy wax ni ko sunu waajur moo la waxoon ni la njaboot gaa ngi noonu. Boobu message nag moom dégg na ko, ca it dund na ko, ca it jëfe na ko, ca it tey bu sunu papa ñëwaatoon moom du changé aw tooginam. Loolu moom dina gën a ñëw ca biir, incha Allahu rabbi. Ma koy wax ni ko dëgg la, fekk nga say waajur jiite Mbengeen, wala boog jiite kër Baay Daam Mbenge, sa papa nekkoon fa. Waaye ci sa xilaaf ak Baay Daam Mbenge nag la Yàlla jël Mbengeen suppali ko daara. Waaw, loolu moom xam ne xale yi, waxuma sax daara yi Soxna Ndey Faatu Mbub, waaye xale yi Mbengeen ci boppam sax ñoom ñooy jëmmi daara faf. Loolu nag moom Yàlla El Hadj Gora Mbeng mi taawu Baay Daam Mbeng la ko Yàlla cërale. Sunu yaay yooyu nag, ki leen fi teewal tey muy sunu yaay Ndey Gay, ma nga ne toog, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Rakk yi aussi, ki leen fi teewal tey mooy soxna Ndey Ngom Mbeng, ma ngeen toog, di ko nuyu di ko ziyaara. Mbooleem parents d'élèves yëpp ñu ngi leen di nuyu, jël nuyoo bi teg ko ci loxo soxna na koy ñing, moom moo leen fi nekkal.
Di ndokkeel soxna Mbenn mi nga xam tey mooy waajur wu jigéenu xale bii war a àggale kaamil bi, waaye ànd koog waa Ladis. Bu ne waa Ladis nag mooy képp koo xamante ne bii goro nga ci biir Mbengeen rek, ñoom weenu say lan def, jël soxna Mbenn def ko mu nekk seen njiit, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Mais dugg fii ci kër gi, xam ni tey bu ma nee di dugg ak di génn ca lépp yi jag, mooy dañ fay bàyyi nag ñaari jàmbaar. Tubaab day wax naan devant tout grand homme, il y a une grande dame derrière lui. Waaye man dama naan j'ai deux grandes dames derrière moi. Derrière moi, ku njëkk ki mooy soxna Joor Mbuub, di sama aawo, di yaayu yaa Seyda soxna Xadijatu Mbeng. Ki ci topp mooy soxna Aïcha Mbuub, di sama ñaareel. Ñoom ñaar nag, seen toogin ci daara ji, seen jàpp ci daara ji, jekkal na liggéey bi ba yaa Seyda soxna Xadijatu Mbeng ca dina feeñ ci biir, def liggéey bu extraordinaire. Loolu moom après dinaa ci dugg, ndax wax dëgg Yàlla, bi jàng jotee jàng na, bi jàngale jotee jàngale na. Ca benn bu nekk rek bu koy def, da ngay xam ne gaynde gu koy def ca waar wala. Li ci des lépp dañ ko wax ni ko rek, macha Allah, fa mu jëm yoon wi gudd na, mais Yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla na Yàlla niital ko yoon wi. Mbooleem sëriñ daara si nag, xam Oustaz Dame Xulle moom moo leen jiite, ñi leen di nuyu di leen ziyaara. Mais tey gis nañ sëriñ daara si ñi ngi nii toog, ku mel ni Oustaz Momar Diop mi ngi nii toog, toogal fi Oustaz Dame Xulle. Mais sëriñ Cheikh Mbuub Alquran aussi mi ngi nii toog ci kuréelu sëriñ daara yi, macha Allah. Waaye gis ngeen tamit sunu doom yi ci sunu ginnaaw, xam ne démb ñoo yoroon liggéey bi, ñoom sëriñ Cheikh Mbeng, imam Ahmed Seck, Oustaz Abdallah Ibnu Omar Mbuub, ñu ngi nii toog ñoom ñëpp ak ñi ko seqal ci liggéey bi, macha Allah. Xam ni ñooñu rek laa lim, ñu yóbbaale seen rakk yi ci des yëpp rek, macha Allah. Bu ko defee nag, mbokk yi, li ñu def kay mooy yeneen kàddu yi nga xam ni dina jar ñu dab dabalatal ko, den ci ñëwaat ci biir programme ba ci bu xale bi tare ba pare. Kon tey ki war a tari kaamilu Alquran bi, xam ne mi ngi ko tàmbale woon démb, tari ko ci tari bu rafet, ñi ko téye wax nañ ko, macha Allah. Démb rek maa ngi koy laaj Oustaz Daouda Thiam, mu may seedeel set gu tari gi set ak jàmbaare gu xale bi jàmbaare. Ndax bi ñu ñëwee démb, bu may seetlu du ma leen woon jige, ndax dama naan leen comme que ñun ci daara ji téyel nañ ko, téyelaat ko, téyelaat ko, mu tari fi ay kaamili kaamili kaamil. Ñu yónnee ko Mbengeen, magam soxna Maam Piti téyel ko, mu téye ko ci téye bu rafet. Ma laaj ko, mu jox ma compte rendu ci tari gu set gum ko tari. Moo tax ma ne nag bu ñëwee nag nga koy jox nit ñi ñu koy téyel nag, du jar na nga fay jege nag, bàyyi ko ak ñi nga xam ni mosuñu ko téyel, ñu téyel ko. Yow mi ko téyeloon rek, nga may leen seen aafiya, ñu doxal seen liggéey. Bi ñu paree nag, seen compte rendu jox nan ma ko, moo xam imam Ahmed Seck la, moo xam sëñ Cheikh Mbeng la, ñoom ñëpp ay Oustaz Abdullah Ibn Omar, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal. Kon duñ def leen rek lul bàyyi sunu doom ji di sëriñ Maas Mbeng, di doomu El Hadj Gora Mbeng ak soxna Mbenn Mbuub, mais di trondoo sëriñ Maas Mbeng mi rakku El Hadj Gora Mbeng, mu nekk nag ki njëkk a mokkal Alquran ci daara ji. Bu ñu paree nag, incha Allah, den leeral ay jaar-jaaram, ndax daara ji du dara jaawoo lu mu liggéeyul, déedéet. Xale bii ci daara yu bari la jaar soo ko ñëw ci ñun. Jaar na daara yi Baye Mor Fatim bu fa la njëkke, foofu la njëkke, toog fa ba fer ij, mu jóge fa dem daara Sëriñ Mbay Jenn, jóge fa dem Mbooro, jógewaat fa ñëwaat daaray Baye Mor Fatim Mboup, jóge fa dem daaray Xaaja Bint Thiaw numéro 1, Sëriñ Cheikh Mboup Alquran di directeur ba, soxna Zeynabu Cuun yor njàngale ma. Waaye daara yooyu yépp la fa xale bi jànge, mooy bi muy ñëw ci suñuy loxo ñun, te deful ci ñun 2 at, defagu ko fi 2 ans. Mi ngi amoon 20 xisib ak 4 la amoon. Mi ngi fi ñëwee woon wa qaala lazina laa yarjuuna la fi ñëwee woon, xam ne 20 la xisib ak 4 sax fii la ko. Mu wàcc Alquran avant mu fi def at. Bi mu wàccee nag ak tey jii matul at, mu mokkal ko mokkal gu rafet. Yaakaar naa kon loolu ndam lu rëy la loo xam ne nii aussi den ci félicité sunu doom di soxna Xadijatu Mbeng. Man de gërëm naa ko. Bu ngeen bëggee gis doom ju baayam gërëm, bu leen neexee ngeen xool ko. Man moom gërëm naa ko, Yàlla sedd na ko, maam làq na sama ngërëm. Ca it dinaay jàpp nit wala may bàyyi nit ngir moom. Loolu moom dina may dal, dina may dal.
Ndax it ba muy dem ca daara, xale bu ndaw la, lu nekk la daj ci daara ca musuma nettali. Wallahi, bu toogee fii di jàngal xale yi, ci laay soo xam ne daj na ci daara dara, mais musuma nettali ci daara dara, musuma ni papa defal ma lii. Wallahi alazim, musuma koo def. Damay toog dégg muy wax xale yi naan leen: "Yéen sant leen Yàlla, ndax man daj naa lii, daj lee, daj lee, daj lee." Ci laay soo xam ne kon kii daj na ko. Kon loolu moom, comme que nag ba mu waree jàng, jàng na, te bi mu waree jàngale mi ngi jàngale ci njàngalin woo xam sedd na sama xol. Kooku moom vraiment faaw ñu wax ko ci assistance su caméra Thiénaba TV gépp. Kon nañu bàyyi équipe technique bi, bu seeni kàddu daanoo, incha Allah, ñu ñëw àggale yeneen kàddu yi nga xam ni dinañ ko gën a faram-fàcce. Yàlla na Yàlla dafa ñu tawfiq, dafa ñu taysiir. Kon Sëriñ Cheikh Mbeng, yow ak équipe bi nga ko àndal, ñu bàyyi leen ak seen rakk muy Sëriñ Maas Mbeng, mu àggale kaamil bi. War a commencé alam nashrah nag ba naasi, bu pare def xatmul Quran. Après kàddu yi ñu àggale ko, yëkkati jataay bi. Bu ñu paree nag, affaire Njaayeen ak affaire Faaleen, Ndooyeen ak yi ci seq, incha Allah dina fi am. Kenn ku ñëw rek di nga yëg ni aha kay, julli am na, jàng alquran am na. Waaye ke santaane julli, santaane jàng alquran, moo wax ne: "Kulu washrabu wala tusrifu", lekk leen, naan leen, ca bu leen yàq. Ndax bu demoon bu waxul woon lekk leen, néewul naan leen, kon duñ ko ñeme di. Waaye alhamdulilah, ba mu joxee ndigalu lekk, jox ñu ndigalu naan, bu ñu paree incha Allah den lekk, den naan, ca den sécrétu incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Ñu bàyyi nag équipe technique bi ñu àggale seen liggéey. Asalaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سورة التين مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. سورة العلق مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. سورة القدر مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سورة البينة مدنية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه. سورة الزلزلة مدنية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. سورة العاديات مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. سورة القارعة مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. سورة التكاثر مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة العصر مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورة الهمزة مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة. سورة الفيل مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. سورة قريش مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورة الماعون مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. سورة الكوثر مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. سورة الكافرون مكية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. سورة النصر مدنية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة المسد مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سورة الإخلاص مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Takbir! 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 Waaw, kon gis ngeen ko noonu, magam moo ko jàngal Alquran, ci loxoom la mokkale, comme ni ma ko leeral woon léegi. Mi ngi noonu di ko baatreel, di ko wan ni yéene woon naa lii benn bu nekk nekk 1 million ma jox la ko. Lii ay moment yu émouvant la. Soxna si koy baatreel nii, man de yàgg naa koo fekkee mu koy téel di jooy ca du nangu maas xam ne mi ngi jooy. Mu koy téel di jooy jooy yu metti ca du nangu xale bi xam ne moom mi ngi jooy. Ca it yenn saa ma gis loo xam sax daara ji du fi am, bi mu mokkalee fu mu ko téelee kaamil ba pare dee ko defar mbakar fekku nag, dina ko wutal lu neex mu lekk, dina ko wutal lu sedd mu naan. Loolu moom bokk na ci li nga xam ni moom la ñu gis. Da dina xam naa tey ñun ñi yor microcentral yi ñoo aye. Xam naa il faut bu fekkoon am na ku ma taxawal fii, man kaddu rek laay jël, kaddu Mbengeen. El Hadj Ndiouga Mbeng amoon na yéene ñëw, Maanaam sax mi ngi ci yoon wi, waaye fa muy liggéeyee dafa am benn lettre bu ñu war a présenté boo xam moom moo ko war a rédiger, ànd ak kilifa gi, ñu yóbbu ko ci benn barab bu am doole ci réew mi. Ma ne ko yow loolu mooy sa farata. Fekk na sax sëñ Góora nee woon na ma comme sëñ Juga ñëw na ci dimanche ji, du jar ñu koy déplacé waat ndax moom ci liggéeyu jàmbur la nekk. Macha Allah. Kon buñ ko gisee ñu xam ne kon loolu bonus la, waaye bu fekkee aussi gisuñu ko ñu xam ne ci loolu la nekk. Kon daal mbokk yi, loolu mooy mbir mi. Bu ko defee nag dama xamul ba xam xale yi am na lu ñu préparé seen rek wala déet. Bu fekkee am na xaj na ci, macha Allah, waa ànd jàppale sunu daara, xam ne soxna maam Piti Mbeng moom moo ne ca bopp ba. Macha Allah, soxna maam Piti Mbeng moo ne ca bopp ba. Dama jékki-jékki rek ma gis xale yi, xale yi mbengeen yi def mel ni mbir mooy nee ñoom dañuy ànd jàppale seen daara. Te gis naa déggoo gi am ci biir xale mbengeen yi, gis naa ko. Kii di yaa Seyda soxna Xadijatu Mbeng dafa am ay conseils yu bari yu ma ci jot ca jëfe naa ko. Ba muy soog a mokkal, sëriñ daara Mouhamed Alioune Guèye, bala may agsi boobu xis sa dinaa wax fi mu mokkale. Daaray maam Ahmadou Ndaak Seck la mokkale. At moomu moom mii di yaa Seyda soxna Xadijatu Mbeng ak magam ji di sëriñ Cheikh Mbeng, xam ne tey moo jiite woon volet xam-xam bi, ak ku ñuy wax sëñ Mor Gueye, léegi yor na daara fële ca nu mu tudd sax dëkk ba Kër Ngañ, yor na fa daara. Ñoom ñett ñoo tarindoo ci menn at. Ba mu fa jógee nag dem na daara Mouhamad Niang, def na fa 7 ans. Mais ci biir 7 ans yooyu Oustaz Mouhamad Niang ci sama càkkutéef maa ne kon kii de bëgg naa mu xam système nu ñuy jàngale alquran. Mu jëloon ko dugal ko ci xalqa Fatima Ndaw, mu nekkoon fa. Kon yàgg na yor ne ci xalqa avant mu yor daara. Kon loolu rek mooy ab junj bi nga xam ni mën nañ ko cee defandi pour le moment, le temps que ñuy ñëwaat. Xale bi, bala may fàtte li tax mu jaar ci daara yooyu yëpp ba pare ma ubbi rek mu ñëw ci man, nekkul ni dafa ubbi papam jël ko, dafa am lu fi dox. Mooy ay xale la woon ci koñ bi, di ay xale yu xaw a léej. Seen léej tax na moom Yàlla tegoon ko feebar boo xamante bi juraloon na ko mu entré woon hôpital. Bi mu génnee hôpital ba la ma sëñ góor ni ma pour ma téye ko benn place, day ñëw sa daara, day ñëw sa daara. Bu dee maam Fama Ñang may di rakk ji, ah yu bari jaar na fi ci bëgg-bëggu xale, papa ji moo ne ko yow foofu ngay des. Te man xam naa ne foofu lay des parce que xam naa décision papam. Kon kii yëllay mu ñëw ci man mooy papa ji moo bëggoon mu toog benn place. Te bi mu ñëwee nag nañu mbokk yëpp félicité kii. Xale yi bu ngeen di way kii am naa ci moom seede. Bu dee man ku neex a waxal la ci man, ci man ku neex a waxal la, maanaam maas ku neex a yedd la. Maam li nga koy def boo ñëwee yedd ko moom du nga yeddaat ko. Te nemmeeku naa ci moom loo xamante ne bii wax naa ko xale yi fii biig, xale bu nekk na ci jël bint. Damay gis yenn saa yi ñu wàcc, ñëpp wàcc, xam léegi wàcc am na, wàcc am na. Xoolal gisa boo jàddee fii am na ruq bu nekk fële. Yàgg na maa dem heure bu ne bu ma nee nii sax yam ci ko toog dama naan waa moo kii kan la, ndekete maas la. Mu yor téeréem di jàng. Fii ci daara ji ñun du nelaw ginnaaw fajar, déedéet, dañoo bëgg a dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw julli fajar ba keroog jant bi génn ci daara ji foofu man damay interdit ko fi nelaw. Heure boobu même bu fekkee xale yi jàng nañ avant njël, jàngaat après njël, ndax maanaam yaa saydaay ni ko pour loolu yomb mooy nan duggaat sax bu ñu jullee ba pare. Léegi bu ñu fi wàccee ci diggante bi ci jant bi génnagul, bu xale yi duggee ci biir néeg bi di waxtaan, moom day détaché wu jël kaamilam toog fii. Kon ki doon jàngale gaynde la, ki doon jàngale nii gaynde la de. Maam kii tëbul tëb rek ma leen bu ngeen bëggee gis ku am li tax nag ma def nii, je pèse bien mes mots, maa ngi peser sama li may wax. Moom mooy sama taaw, wane na aw yoon. Damay wan samay doom ni man fi may kontaane, li may kontaan la mooy milieu bi. Bi ñu ko jàngaloo jàng na mokkal mokkal gu rafet. Bis bi ma Ahmadou Matar di informé mokkalam, mbuubeen la ma fekk kër Baay Mor Fati, 23 heures et quelque moo jot ci kanam Thiénaba TV laa nekk ci Ahmadou Matar dina ko seetaan ci sama nawle la. Mu ma sëñ Mamor bégal, ma ne alhamdulilah. Mu ma sa doom mokkal na mokkal gu rafet. Sëñ Xalifa nee na gëj naa téyel nit ku mokkale nii alquran. Te yaakaar naa loolu bi mu demee daaree Mouhamed Niang lu mat ay junni junni xufaas ne fa muy bokk ca concours ya, yaakaar naa at mu jot daan na ràññeeku ci bokk ci cinq premiers yi. At mi nga xam Oustaz Mouhamed Niang dani ren moom cinq premiers yi damay di neexal ku nekk 100 000 francs.
Ci biir daara ji, Yàlla def ñu concours, cinq góor jël premier, moom mu jël sixième. Oustaz Mouhamed Niang ni kii comme que mos a génn cinq premiers yi, dama koy def sax mu nekk sixième bi may neexale 100 000 francs. Kon moom jàng na dëggantaan, mais jàngale na dëggantaan. Boo ko fekkee muy jàngale di nga kontaan. Ni mu ñewantale xale yi, xam naa ko maam bis bu ko parents yi bàyyee ak xale yi ba pare wóolu ko ci man, moom doy na ma ci daara ji. Ubbi naa, toog naa lu mat 4 mois du ma dem fenn. Ma teew ak ma ñàkk a teew, yëf yi dina dox. Ci laa man di dem fu ma neex, di dugg fu ma neex, ndax xam naa ni moom li muy def, boo ko fekkee muy fóot, da nga naan kii dañ koo jël pour mu nekk mbindaan ci daara ji. Boo ko fekkee muy fóot laa wax de. Te aussi doo ni kii mooy xaritam, doo ni kii mooy xaritu ci Thiénaba gi, comme naan mi ngi dem di fréquenter diw ak diw, déedéet. Moom daal toog na ba mu neex ko, mu dem Mbengeen seeti leen, ndax ay magam fa la nekk. Laa ni bi mu mokkalee, Oustaz Mouhamed Gueye mu ma jox premier conseil, dani ma, dama ne ko man de kii bëgg naa mu jàngi franco arabe. Mu ne ma déedéet, dafa mokkal. Ma ne ko ah. Mu ne ma gën gaa néew bàyyi ko ci daara ji at. Loolu nag maa ngi ci wax parents d'élèves yëpp. Sa doom mokkal rek nga jël yóbbu, yaa ngi def loo xamul de, ndax Qur'an moom fu la am. Gisa bu sa doom mokkal rek nga jël yóbbu, mu commencé dugg ci mbedd yi, ah, nafarul nafarul, non, bu ñu toogaatee 6 mois, 7 mois cam ko ci al téere bi, non, boo ko jéewalaatee di nga ni xanaa kii la doon waxaat. Yaa ngi dégg, sëriñ daara Mouhamed Alioune Gueye ni ma téye ko ci daara ji un an. Ma ne kon jeex na, dinaa ko fa téye ay at yu bari. Muy benn mu nekk daara Mouhamed Niang. Daara ji am naa ci yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas sama yaakaar. Dinaa ko argumenté nag. At bi ma njëkk a jot bii màkk, damaa ñëw daara Mouhamed Niang, ma ne ko tey du visite, ca xam naa ne moom du nangu ku fa ñëw bu dul visite. Ma ne ko sama doom yëpp laa tàggu pour dem Màkka, mais kii mooy sama taaw, ci yow la nekk, ca visite amul, ca boo ma bàyyiwul moom dinaa dem saa mu gis ma. Mu ne ma na ñëw nga yow, ñëwal, ñëwal mu gis la. Ma ñëw toog, ñaari kàddu la ma wax, tuur sama rongoñ. Dani ma, dama ne ko loo bëgg ma ñaanal la? Mu ne papa, boo demee ñaanal ma ma yor daara ca multasam. Maa Makka fi xajaru aswad nekk ak porte bi, foofu mooy multasam, barabu la lijaaba la. Maa ngi koy dénk képp ko dem Makka nag, na nga fexe ba taxaw fa ñaan. Bu gaa yi xëccoo xëccoo xajaru aswad ca mu xat ci yow, taxawal multasam nga ñaan say soxla. Yàlla def. Non, dañ fay ànd, dañ fay ànd, dañ fay ànd. Non, dañ fay ànd. Oustaz Momar, ma dem ñaanal ko mu am daara. Ndekete daara ji sama kaw dalaat. Ndekete daara ji ma koy ñaanal, man maa ko war a ubbi sax nag. Mu dem ba am brevet, am brevet, ma war a ubbi daara, jël ko teg ko ci daara ji. Deuxième conseil bi ñëw, Oustaz moo Diop bi moom ma ko jox. Fii la toog, mu ubbi daara, mu ne ma: sëñ Mamor, daa la wax benn baat, du bari nag, wax ji du gudd. Ni ma kii yaa ko jox daara ji, bàyyi ko mu def li mu xam, bul ko influencer. Ci la yaru, ci la màgg, la mu jàng bàyyi ko mu tari ko. Ma bàyyi ko mu doo dawal volet xam-xam bi. Bi maas mokkalee, dama doon xool nu muy jëfandikoo lépp rek ci yaa ma woo, maa waxoon naa ko bàyyi de, naa ko bàyyi mu def li mu xam. Ma ne kii naa xool fan la yóbbuwaate pour ñu téyel ko. Mu téelal boppam maas ay yooni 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 yoon kaamil bi. Moom sax xamul ne seetlu naa ko, moom sax xamul ne fekke naa ko. Xam nga buy téele, moom dafa toog jàkkaarloo nii, maas toog jàkkaarloo ne maas du ko gis. Gis ni mu koy téele, lay yor ay ab lay fompi rongoñam ba ni muy pare, da koy nëbbu maas. Bi mu paree ci loolu, mu ne papa, téel ma maas kaamil bi. Ma ni tey du ma ko téye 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 rek mu jàng yenn saa ma diw àggaleel. Dama ni moom dinaa ko téyel Fatiha, Baqara ba Naas. Yàlla dimbali na ma nag ba moom mi bi muy tari kaam bi ci man raw ma benn aaya nag. Loolu moom Yàlla ma ko defal tawfiq. Dama koo def marquage boo xamante ne bii maam Fatiha, Baqara ba Naasi, aaya par aaya dama koo topp. Moom mi bi mu paree, may xool fan la soxna Xadijatu Mbeng di yóbbu. Mu ne ma ci maam Piti laay yóbbu. Ma xam ne kon moom juumul, jaawalewul. Soxna maam Piti Mbeng mais mooy taawuñu mokkal alxuraan Mbengeen, ca moo jiite kuréelu ànd aar sunu daara. Mais sëñ Cheikh Mbeng mii faaw ñu ñaanal ko. Maam buy ñëw ci lii, damay gëm ni day jël si alalam, day jël si alalam, li moom lay jël, ay responsabilité am lay jël. Ca li ci sëñ Cheikh moo dugg ci sëñ Mouhamad, taaw sëñ Njuga. Bu ko defee taawu kër gi day daal di dugg. Kenn ku nekk rek, moo xam ñoom soxna Fat Sekk la, seen Mouhamad dama koy wax Mujaahid, moo xam ña fa nekk ñëpp, ñu ma baal sax lim bi, mais kër ga ña fa nekk ñëpp, kenn ku nekk rek, macha Allah, yaa ngi ci la nga war a nekk.
Mouhamad Mbeng mi nga xam ni mooy magu maas ne ci daara ji, démb bi ñuy téyelee ma woo ko mu toog fii, sama yaram daw na. Mouhamad Mbeng mii xam moo topp sama taaw, maanaam moom Yàllaa ko defal lenn. Mooy lan? Mooy lim fas yéene def dina ko def correctement. Maanaam damay am jafe-jafe ci xale yu góor yi, kan moo ma ci taxaw, mais yenn saa moo ko gisee mu jël ay responsabilités ci daara ji. Dëgg la nag, xam naa volet mokkal gi nga xam yàgg naa ko yéene, Yàlla moom dogalu ko, waaye nag mokkal Yàlla moo koy may ku ko neex. Yàlla na ko Yàlla defal mu mokkal weesul, mais Yàlla na ko Yàlla may aussi xam-xam ci majalis bi mu nekk, xam dafaa nekkandoo ak i doomam. Kon moom it ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay yi ak ci engagement yi, Yàlla na Yàlla fay ko. Noonu la ñuy jaajëfale aussi sama njaboot gépp, macha Allah, kenn par kenn. Bu ko defee mu tuddee Mouhamed moomu rek, tudd Mouhamed mi taawu soxna Aïcha Mboup, tuddee naa ñëw wàcc suuf Mbengeen gépp. Loolu ab ubbee la. Bu ko defee nag kàddu waa famille bi, sama nijaay Ibra ñoom ñi ngi fi, kàddu daara yi ñoom Oustaz Momar ak sëñ Cheikh bu alxuraan ñi ngi fi, kàddu waa Mbengeen Alaaji Baay Góor Mbeng ñëw na, waaye nag aussi kàddu dëkkandoo yi ak jàkka ja, ñoom sëñ Ibrahima moo ngi fi, Baye Pape Gueye, kenn ku ne yaa xam koo koy jox nu koy joxantee, ñoom borom baax ñi ngi fi. Waaye aussi kàddu Baye Cheikhou Thiénaba, sama xarit di sëñ Ndiaga Seck mi ngi fi. Kon yooyu yëpp ay kàddu la incha Allah yoo xamante ne bii mën nañ ko fay jël. Kàddu aussi sunu jigéeni Mbengeen yi aussi, ñoom mën nañoo constaté seen biir, kenn ci ñoom jël ko. Boo ko defee sunu rakk yi bi may nuyu léegi, soxna Ndeye Ngom Mbeng, gisuma woon soxna Khadijatu Mbeng, maa ngi koy nuyu ci njabootu Baye Dame Mbeng. Waaye le 10 moom ñoom ñëpp nuyu naa leen. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Soxna Ndeye Sané, poste bi mu am ci daara ji, ak soxna yu mën Mbeng, poste bi mu am ci daara ji, dañu jàppale ci liggéeyu daara ji, ñu ngi leen di jaajëfal ak dëkkandoo yi ak xarit yi. Xam naa loolu da dul teggil ñu lim kenn par kenn. Bu ko defee nag ñu jël kàddu daara yi, macha Allah. Waaw, jox ko na ko kenn jege, jox ko bàyyi góor kaay nii.
Waaw, toog nii rek. Li may jëkk a def mooy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla bu la mayee lu jafe da nga koy sant, te lii nu Yàlla may jafe na lool, waaye nag ndam la ci yaayam mi ko jur ci kër baayam, ndax jur doom ci sa néegu sëy nga toog mu tari alxuraan ci sa kanam, ndam lu rëy la. Kon jigéen ñi nañu bàyyi xel loolu. Kuy sëy ku ne lu baax ngay wut, dara ëpp ci nag sa doom tari alxuraan, dara ëpp ko ci. Kon Yàlla nay muuram, Yàlla nay muuram ay waajuram, Yàlla nay muuram famille bi yëpp. Mamour, jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax, ndax la sa maam bëggoon la yaa ngi ci, muy Tafsir Alsaan Mbeng. Yaakaar naa ne lu mu bëggoon alxuraan ay sëtam fay na ko, ndax ñu bari sànni nañ alxuraan ci ay sëtam. Kon moom la mu bëggoon Yàlla may na ko ko. Keroog ba mu nelawee ba ñu rob ko ba pare, maam góor gu mag dañ ne Alsaan Mbeng ne bu yeewoo bëti wurus lay yeewoo, ndax daa bëgg alxuraan. Loolu sedd la bu rëy. Kon boo Yàlla mayee nga gane àdduna taxaw temm ci alxuraan ba Yàlla may la nga am ko, saxal say njaboot ci alxuraan ba am doom ju jigéen mu taada alxuraan yor daara ji, loolu ndam la ci yow. Yal na Yàlla barkeel ko. Ñu ngi ñaan Yàlla saa borom ñu fi toog ñëpp, yal na Yàlla doolu seen sutura, doolu seen ndimbal. Man nag samay wax lu bari, damay gërëm ñaan rek, ndax mooy li ma war. Maa ngi ñaanal ndongo yëpp, Yàlla dafa leen tawfeex ak tayseer. Ku mokkul ko Yàlla nga mokkal. Waaw, ñu mokkal Yàlla na Yàlla saa bu dimbali leen ba mu bañ a fët, ndax ñàkk nafar day fët, day tax nga fët. Kon lii Maamoor wax ne ku am sa doom mu taal alxuraan, bu ko fi jëlee na ko bàyyi lu mat at bàyyi ko ëpp pour mu gën a mën a takraar, loolu day lu baax ci ab dongo. Kon Maam Mor Mbengue, maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm say mag, maa ngi gërëm say soxna, maa ngi gërëm say doom, maa ngi gërëm jaamu Yàlla yi fi daje ñoom ñëpp. Lépp lu yiw alxuraan yal na ko Yàlla boole, te lii bokk na ci fekkee fu ñu tari alxuraan, yiw la boo xam ne kenn mënu koo faggul kenn ku sa bopp rek. Kon yal na Yàlla saabu doolu seen ndimbal, doolu sutura, doolu say teraanga ci barka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji moom du mën a gudd, foofu la mën a yem, ndax keneen day jël kàddu te it maa ngi war a dem jege jege barab ba. Kon Mamour, jërëjëf, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaan Yàlla saabu defal tawfeex ci barka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Baye Gora Mbengue. Waaw mbokk yi, bala ma joxe ñaareelu kàddu gi, yaakaar naa Oustaz Abdullah Ibn Omar dina ma ko nangul, Imam Ahmad Seck dina ma ko nangul.
Oustaz Cheikh Mbengue dina ma ko nangul, mooy ñëpp ñu miin man ak sama mag El Hadj Ndiouga Mbengue ci bu ñu demee ci lu mel nii den laaj ña fa toog. Xam nga ñoo koy defalaate nag, faaw ñu defal ko jataay bi. Damay laaj ñi fi toog, xale bi moom def na dara wala deful dara? Ah, mais moom yëgagul ne def na dara, parce que man damaa gis ni bi mu paree ki ko jàngal ca moo ko waroon, kii moo war a jox kee àllarba, kee rek moo xuus ñëw baatre. Lu xew? Ah, assistance bi laa laaj de. Maam ki mokkalal, ki jàngal ba mokkal, kii moo war a jox àllarba kee, mais kee kese moo xuus ñëw baatre. Ana yaay yi, ana baay yi, ana dëkkandoo yi, ana assistance bi? Ah ah ah, nee na maam ji ci côté papa yaa ngi noonu, maam ji ci côté yaay jaa ngi noonu. Yaakaaroon naa ko de, waaw, yaakaaroon naa ko de. Man nag man damay faral di jëri jëri. Waaw, hey sama grand, hey sëñ Baye Ndiaga, ma ne man moom damay faral di jëri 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 jëri. Waaye na gaaw waay. Ah, jaajëf waay. Caam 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 nan sax, caam nan la ñuy wax. Waaw, sànnil fee. Kooku mooy kii, mooy yaayu tron, mooy soxna turando wi, soxna Mbayang mu El Hadj Ndiouga Mbeng. Macha Allah, gis ngeen ko, soxna maam Petit Mbeng maa ngi ñu noonu. Ayca ayca, waaw waaw, ayca, bismillah, soxna Ndeye Ngom Mbeng, jaajëf. Day wecceeku. Ah, ayca, bàjjen bi ñëw na, di soxna Aïcha Mboup, bàjjen bi ñëw na, bàjjen tante ñëw na. Ah, kon noonu baax na. Am yaay jaa ngi ci yoon wi ñëw. Ana ñi mayale yaay ji, am nañ ko jiitu si. Macha Allah. Aca sëñ Maas, aca kon boog yaay jaa ngi noonu di battre ak yaayam joor. Macha Allah, di lu am solo. Kon mi ngi noonu, dañ rek El Hadj Ndiouga Mbengue mi sama mag la ñu xam ci lii, fu mu nekkul man lañ cee xam. Kon nag bu ñu ubbee daara, bu ñu ko defee lay ñëpp, xale bi dañ waa mais ñun suñu papa yi moom bu ñu demee feneen defal ko gaañ. Kon loolu mënut a war a ñàkk, macha Allah. Bu ko defee nag dañuy dem ci kàddu waa kër yaay, ndax jóge nañ ci kër Baay El Hadj Baye Gora Mbengue jël ko. Ñi ngi nuyu sunu grand Abdou Khadir, dugg si na léegi, macha Allah. Waaye fekk na fi ci assistance bi mbooloo mu takku, yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Asatisa yi ñëw, Baye Pape Gueye Ndaak di xaritu El Hadj Gora Mbengue, sëñ Ibrahima Mboub boulangerie borom baax, sëñ Ablaye Seck, macha Allah, sëñ Cheikh Tidiane Tailleur, moo professeur sëñ Modou Gueye Diouf ak mbooleem sunu yaay yi. Kon sama yaay Ibra, kaay fii nga jël kàddu waa kër yaay. Waaleykum salaam wa barakaatu. Toogal nii, toogal ci bii. Kii nag am na ci man cër, ndax bi ma juddoo di xale, sama papa dani ma may naa la ko. Sama papa da ko wax ni ko may naa la ko. Kooku mooy benn. Mais sama yaay Ndeye Gueye, mais nag moom dafa am ci man lu keneen amul ci man. Mooy lan? Yaa Ndeye Gueye, yaa ngi toog te nit doo ko nettali loo xam ne nii waxu ko. Moo ni ma ba nga juddoo maa fa njëkk, damaa ñëw, sa yaay leewu la, da laa laxas, daal di ma am may naa la ko, daal di ma may naa la ko, may naa la ko. Googu nag lépp day baatin, ndax Yàlla dafa def man maay caatu yaa Ndey Mbub, mais dañ may woowee taawu waa kër yaa Ndey Gueye. Loolu nag la ko firndeel rek mooy may naa la ko ci. Kon sama nijaay Ibra Mbub, ñu ngi lay def loolu loo xam kenn miinu ko ci yow, waaye tey yaa fi yaa Ndey Mbub, kon ñu jox la kàddu gi.
Auzu billahi min sarri iblis wa junuuduhu, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Man nag sama kaddu dama ko bëggoon a dénk Mamor mii, ndax man lii moom ñu bari mii nañu ma ci. Li ma war a def daal mooy ñaan kii doon wàcc kaamil bi, Yàlla defal ko tawféex ak taysiir. Yàlla faj aajoom saaxiran wa baatinan, Yàlla nay njiglaayam. Ñoom sama jarbaat yëpp nag moom gërëm naa leen fa mu tàmbalee, ngërëm fa mu tàmbalee ak ba fa mu yem. Sant naa, gërëm naa, Ñaan naa képp ku fi nekk fekkee ko, yal na Yàlla defal la taysiir ak tawfiq saahiran wa baatinan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sama nijaay Ibra Mbub, ma leen di wax nag ni leen xale yi dëgg la de, yéen a ngi mokkal de, waaye sama nijaay ji am na lu mu gànnaayoo ci alxuraan de. Maam bu ñu waxtaan man ak moom, fu mu bëgg a tegtaloo ci alxuraan dina indi aaya moom soxla. Loolu moom man maa ngi koy seede ci moom. Kon yàlla nañu ko Yàlla yàggal sunu kanam, moom ak yaa ndey Mbub ñu bokk ndey ak baay. Bu ko defee nag dañuy dem ci kàddu sëriñ daara si. Ah, ana kan moo yor kàddu Oustaz Dame Khoule, sëriñ Cheikh bu alxuraan? Ah, ayo, geneen kàddu ko yor Oustaz Momar, bismillah. Kaay nii, kaay nii pour caméra bi. Waaw. Kon bu ngeen pare nag, bu nu paree ci kàddu yi la sunu xale yii li ñu préparé sëñ Maas pour wayal ko, incha Allah dina am, ndax dañuy wax ni xumb ca dagan. Man damaa bëgg lu xumb ca dagan, moom loolu daf maa neex. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla sunu jotaay bi, Yàlla na Yàlla boole ko ca jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy tudde ci malaul aala. Xam naa kàddu yi moom incha Allah du gudd. Kàddug sant Yàlla la, waaye kàddug ñaan la ak kàddug soññe. Kàddug sant Yàlla gi mooy sant sunu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni bi dañoo boole ci jataay bi, waaye boole ñu ak waa Mbengeen. Waa Mbengeen, ku ne xam nañ ni lii di alquran ak géewu alquran moom, wax dëgg Yàlla, ña ngi cay def seen kemtalaay kartan. Loolu nag ndoona la, waaye ñu ngi cay jéem seen kemtalaay kartan. Ñi ngi ñaan Yàlla defal leen ci ndam. La ko tàmbale ci sëñ Góora ba ci sëñ Mamoor mii nga xamante ne bii tey moo yor daara ji, dañoo gis ni ñi nga cay jéem lañu mën lépp. Mamoor nag daa bokk ci ñi nga xam ni waa Mbengeen moom moo ci gën a jige daara yi, ndax daa ni ci seen dañu la ci ca biir, donte ko ñoom ñëpp jige nañ leen, waaye moom dañu la ci ca biir. Loolu moom yaakaar naa ni kenn du ko wax waa Thiénaba, ñu dul waa Thiénaba sax kenn du leen ko wax, ndax ñi ngi jàkkaarloog écran yi bés bu nekk di gis li nga xamante ni bi loolu la fay liggéey. Ba tax na dañuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, loolu nga xamante ni bii moom la ñu sumb muy taxaw, mu taxaw, yal na Yàlla barkeel ko. Sunu ndoom si nga xamante ni bi moom la Yàlla def mu mokkal alquran, ñu ñaan Yàlla suñ Borom alquran ji dëkk, ñaan Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala mu dégg ko, ñaan Yàlla mu jëfe ko, te Yàlla barkeel ko, nangul ko ko, waaye mu mën koo tas aussi ci àdduna si yëpp, boole ko ci borom xam-xam yi nga xamante ni bii yi gën a màgg la ci réew mi ak ci àdduna si. Yàlla mën na ko. Di tegaat sama loxo rek fi nga xam ni sëñ Mamor daanele na fa ci sunu ndoom si nga xam ni moo doon jàngale, moo doon jàngal gone gi ba yeggaleel ko àlluwaam. Wax dëgg Yàlla, ni mu ko waxee rek noonu la demee, ndax yéen ñi xam ñëpp xam ngeen ni daara Amadou Maxtaar bañ koy ubbi, man ak moom ñoo fa ne woon. Cheikh Mbengue mi xam na ko, Mouhamad Mbengue mi xam na ko, kii Abdallah mi xam na ko, waaye moom mi jàngal gone gi ba mu tari tamit, ba muy ñëw fekk na maa ngi ca daara ja. Kon lii muy wax nii mat naa ci seede bu baax a baax. Ñëw na fa di gone, waaye def na fulla, wane na fullay Mbengeen, waaye fullay jullit wane na ko bu baax a baax, ba Yàlla defal ko ci lay wërsëgam. Dañuy ñaan Yàlla loola barkeel. Li ma lay wax rek mooy ni boo royee ci ki la doon jàngal, am na jikko yoo xam ne soo ko ci royee ci moom lu ci baree bari rek, daara ja mën naa gën a jëm ci kanam. Amadou Maxtaar, ko ko xam du nit koo xamante ne bi ku bëgg àdduna, lu mu am rek def na ko ci daara ji. Daanaka mën nga ni du solo li muy génn sol loo xaw a ràññee ko ne rek booy boo xam ne dañ ko caa puus, waaye du moom moo jóg pour def ko.
Saa boo gisee mu sol basin wala lu xaw a nuroog moom, xamal ni boo demee soxna Yàlla wala ñi nga xam ñoo ko jege. Waaye moom simplicité rek, lu mu am daal dugal ca daara ja. Kon kàddu googu nga xamante ne bi nga gis ko ci sëñ daara bi, ma gis ko ci yow, loolu laa lay dénk. Bu la dara jaral lenn, loo am rek ak lu sëñ Mamor am ak sa yaay ñoom, lépp na dellu ci daara ji. Bis dana ñëw, su ngeen ko defee rek, bis dana ñëw daara ji dem ca kanam a kanam. Yàlla na ko Yàlla def. Kon loolu kàddu ndénkaan la goo xam ni maa ngi koy dénk sëñ Mamor, maa ngi la koy dénk yow mi nga xamante ni bii yow yaa nekk ci suufu ndongo yi. Waaye yéen seen sa yaay yi nga xam ne ñoo fi nekk di la jàppale, ñooñu tamit maa ngi leen di dénk kàddu googu baax a baax. Daara moom buy doog a sosu day metti, ay jafe-jafe ngay dund di ca ne di ca ne muy tane. Léeg-léeg dara ñëw loo xam da nga naan fu muy fu kañ lay jeex. Loolu moom du jeex, du jeex mukk, waaye day tane rek. Mais boo ko defee ngir Yàlla rek, Yàlla lay suturaal ba problème bu ñëw rek am solution. Kon loolu ñu ngi ci leen ci soññ bu baax. Bi ci des, sunu donga yi, sunu doom yi ak sunu rakk yi nga xam ne ñoo des ci daara ji, ñi nga xam ne ñi ngi wàcc nañoo ak ñi wàccagul ak ñi nekk ci bidaaya ak ñoom ñëpp, maa ngi leen di soññ. Def leen ni kii tayel dama yeewu ko, tayel wala dëgër bopp wala lànk bañ a jàng mayewu ko de. Faaw da ngay sawar, da ngay nangu, waaye da ngay tamit góorgóorlu bu baax a baax, def effort yu baree baree bari, di ñaan nag Yàlla sa borom defal la tawfiq nga mokkal. Kon xale yi, maa ngi leen dénk ngeen góorgóorlu. Di ngi dégg ngeen li fi imaam Mamor wax, nee na jaar na ci daara yu bari, waaye ba ko Yàlla dimbalee mu toog benn bërëb, Yàlla defal na ko tawfiq. Xëy na xelam moo toogagul woon ndax lim doon baagante, waaye ba xel ma toogee rek, gis nga Yàlla defal na ko tawfiq. Ndax ku ko xam-xam ni ñàkkul xelum jàng, waaye léeg-léeg yi filaate day bari, surtout bu dee njàngum dem ak dikk ak yooyu moom, loolu moom léeg-léeg mën naa indi jafe-jafeñ ak déplacement yu bare tamit, loolu it mën naa perturber njàngum gone. Waaye bi mu dalee rek at ak lu topp, Yàlla dimbal ko mu defal ko tawfiq mu mokkal alquran. Yéen ñi fi nekkeet man ngeen loolu, bu ngeen góorgóorloo rek Yàlla dimbali leen ngeen def ko. Ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala daara ji bokk ci daara yi nga xamante ni bii dañ leen di seen ca kaw a kaw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa ni kàddu yi bëggoon naa mu gën a leer, gën a baax, gën a jekk, waaye foofu lañ ko yemale. Di ñaan suñu borom lu ciy jub Yàlla nañ ko nangul, lu ci dëngit ñi ngi leen koy jégalu, di jégalu mbooloom yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Momar Diop, xam ni boo ko seenee muy dox rek di nga xam ne kii ci waaru jàng ak jàngale kepp ci lay yëngu. Boo ko defee nag mbokk yi, ñu ngi koy jaajëfal ci kàddu gi mu jëlal Oustaz Dame Khoule di kàddu sëriñ daara si. Waaye nag xale bi dañoo jox léegi kàddu ci wàllu mbenge na mbubeen lépp féete kër baayam, donte nag fii yaay ak baay bokk ndey ak baay, waaye nag xale bi surtout Baay Mor Faati Mbub la. Kon nag kàddu gu waa kër Baay Mor Faati Mbub dafa war a jib. Kàddu gu waa kër Baay Mor Faati Mbub, seen mag di seen xalifa ngi fi, sëriñ Cheikh a ngi fi, rakk ma nga fa di sëñ Abdou Khadir Mbub, seen doom a ngi fi sëñ Cheikh Mbub tailleur, waaye bunt bi mooy sëñ Cheikh Mbub alquran. Kon sëñ Cheikh, kàddu gu waa kër Baay Mor Faati Mbub, ah Grand Abdou, ah sëñ Cheikh, kon bokkaay kàddu gu waa kër Baay Mor Faati Mbub, ndax xale bii sama nijaay Mor Faati Mbub moom mooy ki nga xamante ni bii moo jur yaayam, di nag nijaay jun soppal suñu bopp. Yàlla moo def man ma bëggal ko sama bopp, macha Allah, mi ngi noonu. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko ko moom sëñ Cheikh Mbub alquran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Nuyu nañ ñëpp nag, di nuyu Ima Mor Mbeng, fab su nuyoo bi yëpp teg ko ci loxoom. Xam naa li ñuy jëkk a def, jëkk koo ñaan mooy yal na Yàlla soqali daara alxuraan yëpp ca boole suñu daara ji. Mbaa xam ngeen ni daara yi yaa ndey Faatu Mbuub, Maam Mor Mbeng jiite ko, daara yi ñëpp la, parce que Maam Mor, Maam Morum ñëpp la. Maam Mor, ñu ngi lay ndokkeel, di ndokkeel soxna Xadijatu, waaye nag di ndokkeel El Hadj Gora Mbeng.
Di ndokkeel tamit nag soxna Mbenn Mbuub. Kàddu yi ñaar lañuy boole rek yóbbaale ko. Soxna Mbenn Mbuub, su ma neexee waxal ko te du ñëw déy ma, waaye su ma neexee waxal ko te du ma dem diisoog moom. Waande tamit nag tey ñun dañu amaat beneen mbégte mu rëy rëy ci daara ji. Soxna Mbenn, li ma lay jëkk a wax mooy ni la góor ga doon wax wala la waa ji waxoon nii: maay sa séq, soo amee gan rey ma, soo amul gan ma sabal la njël. Soxna Mbenn, yow yaay séquk sëñ Gora Mbeng nag. Teraa yi la defal bëtt nay frontière. Ñaata doom nga am ak moom ñu mokkal alxuraan? Kon soxna Mbenn, Gora Mbeng yow yaay séqam. Soo amee gan rey la, soo amul gan nga sabal ko njël. Est-ce que boo koy sabal njël wala bu soxlaa ndawal tër la ca doyul, ñun dañ fi bàyyi? Duñ fi bàyyi, parce que lim la defal moo rëy ci ñun. Beneen bi ci des, waa kër Baye Mor Faati Mbub, waa kër Baye Mor Faati Mbub mënatuñoo fay sax soxna Góora, sëñ Gora Mbeng, waaye ne mënuñoo fay tamit nag daara ji. Sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay signalé ni ñun ñu fekk ñu teew fi. Mbaa xam ngeen ni daara ji du fii ci biir kër gi? Defe naa loolu xam ngeen ko. Te tey ñun dañoo am mbégte mu rëy, am lu rëy loo xam ne fii ba àdduna jeex ñu dem taxaw suñu kanam borom gërëm ñun ñëpp tàbbal ñu àjjana, du mës a fayati mukk. Soxna Mbène defal ñu ko ak sëñ Gora Mbeng waane ak El Hadj Mamor Mbeng. Mbaa xam ngeen ni tey daara ji ñun ñooy fondation ku fi mokkal alxuraan. Yàlla beral ñu loxo boobu. Soxna Mbène, Yàlla jaaral teraanga jooj ci moom. Soxna Mbène, daara Mbengeen ji xam ni ñu ngi ko tuddee sama yaay Ndey Faatu Mbuub, Maam Mor Mbeng nga jiitu ko. Sa doom jëkk fekk mokkal alxuraan, jëkk fee tari alxuraan. Te fii ñu nekk nii, fii du daara ji. Daara ji am na terrain fii ci ginnaaw de, te dañ koo fas yéene defar. Sëñ Abdou Khadir, mbaa xam nga ni ñun damay jël engagement boo xam ni yéen duma leen ci tàggu ca da ngeen koy nungu. Gis nga sëñ Mass Mbengue mi mooy fondation ñi mokkal alxuraan ci daara ji. Mbaa xam ngeen ñun suñ tonne ciment moo war a jëkk ci daara ji ci fa te liggéey ba fële. Kon imaam Maam Mbengue, nanga ñu bind tonne ciment boo xam ni waa kër Baye Mor Fatim Mbuub laa wax de. Waa nag ñu wëlbatikuwaat nag dugg biir néegu yaa sagar Mbub. Baye Mor Fati waa këram bu ñëwee def tonne ciment. Gis nga bi néegu yaa sagar xam ni Mbeen Mbuub mooy su ndakk, ñu bokk ndey ak baay. Te it nag moom it moom ñëpp xam ni tamit sama xaritu bopp la. Bu waa kër Baye Mor Fati ñooy def tonne ciment, waa néegu yaa sagar gay fas yéene te fat 10 saaku ciment dolli ko ci. Parce que nag tey dafa am lu dal suñ kaw loo xam dafa rëy. Ñun ñooy fondation daara ci ñi ñu fi mokkal alxuraan. Kon suñ ciment moo war a jiitu ca fondation toog fa, te am nañ yaakaar ni incha Allah bu ca jiitoo dina barkeel. Waane ci biir loolu ci laay wëlbatikoo timit parents yi daara ji yépp nag. Tey bis bu rëy la ci daara ji. Daara ji fii du daaraam, fii du këram. Am na ab teena fii ci ginnaaw, dañ ko fas yéene tabax. Parents yëpp yëpp ñi nekk ci daara ji, ñoom ñëpp ku nekk sas naa la benn saaku ciment, benn saaku ciment. Parent bu nekk ci daara ji, imaam maam moon na nga fexe ba sama wax ji jàll ci ëttu daara ji. Nii ñun bi ñu defee li ñu def ba pare, ci lañ wëlbatikuwaat nag sas parent bu nekk ci daara ji benn saaku ciment ci sa départ. Waaye ba 10 tonnes ciment, ba 20 tonnes ciment, ba 30 tonnes ciment. Waane daa li gën a yomb te gën a oyof mooy parent bu nekk moom sas nañ la benn saaku ciment nga ñëw jàppale see ci ak suñ mbékk ni mu rëy mi ñu am. Waane yemul foofu. Gis nga ñu toog ñu dem seetaan ñépp nag, Ku nekk nag sas nañ la benn saaku ciment nga wane ko sa mbégte ci daara ji ak sunu doom ji mokkal alxuraan. Dama lay yóbbante sëñ Gora Mbeng ne ko ñun mënul suñ ko fay. Loolu moom lu wér peng la. Benn góor gu baax nee na jigéen lum sàggan sàggan ab sëyam war na faa mën a jur sax au moins mbërum làmb. Waaw, ku foo jur mbërum alxuraan nag.
Wallaay wallaay.
Ah.
Wallaay wallaay, ay mbëri alxuraan.
Mbeen bu la neexee nga yëkkati sa loxo de, bu la neexee nga yëkkati sa loxo, parce que kii du kii jëkk ci ki nga mokkalal alxuraan ci biir Mbengeen. Su ma wëlbati ko ñi fi toog ci Baye Ndiaga moom laa jëkke. Baye Ndiaga moom sama saaku ciment teel ñëw. Alpha Mbeng noonu, waaye nag ñi nu wër ñëpp rek. Seet.
Waaw, mi noonu.
Munu ñàkk. Am nu xaarit nee na doon kër Baay Mor Fati Mbub moo ko joxeel boppam, mais moom xam na ni ñoom ak ñun kër ga dafa amul kii mooy sama yaay, kii mooy yaay kii, ñoo bokk ndey ak baay. Abdou Khadre nee na 10 saag yooyu ñu waroon joxe ci néegu yaa sagar gay moom dina ko joxeel boppam encore. Abdou, li nga joxe ak li des yëpp, yal na Yàlla wutal lu ko ëpp. Yi nga def ci suuf, yi nga def ci suuf kenn wax ko, moo ëpp de. Waaye ne duñu wax lépp parce que dañuy bañ catu la. Xam nga nu ñuy def ñaan. Waaye daal li wér te wóor mooy ñi fi toog ñépp bëgg naa ku nekk fas yéene def sa saaku ciment ci daara ji, parce que dañ ko bëgg a tabaxal nag suñu bopp nag. Waaw, dégg nga ko. Utal ma mbag, utal ma kaye ak bic nga bindal ma ñëpp, parce que man incha Allah moo fi jógee parce que naa yéene yóbbu fa camion suuf, bu fekkee day mool mu commencé di mool. Daara ji dañoo bëgg. Dégg nga, utal ma kaye nga bindal ma loolu. Xam naa su ma du ma ni nag du ma téye micro bi parce que dafa am loo xam buy génn mën na ñàkk. Alpha Mbengue moom maa ngi ko may nopp di ko déglu te xam naa dina ñëw parce que ci waa kër yaa sagar la bokk, macha Allah. Nuyu na ñëpp, ziar ñëpp. Sama nijaay Amadou, dañu am mbégte di wax parce que mënul ñàkk. Alxuraan moo mel noonu te ñu fi toog ñëpp soppay alxuraan lañ, moo tax ñu laaje noonu. Am na noo xam buñ toogoon ba jóg def defuñu ko. Kon de est-ce que buñ àggee kër ga duñu yóbbu hôpital ni tension bi yéeg na, parce que mënuñoo muñ loolu. Imaam, ñu ngi lay nuyu des ziar di ñaan. Xam naa dañuy arrêté wax ji parce que buñ continuer du dem. Waaye na ma am ku ma jëlal bi Xadijat, xoolal ma ci xale yi ku mën a bind, joxal ma ko ñi ñu ma ko fi jox saako ciment na ma ko ci bindal, ñi ma dox tonne ciment nañ ma ko ci bindal. Incha Allah bëgg nañ buñ paree fii rek ñu commencé suñu liggéeyu daara ji. Waaye nag imaam Mame Mor Mbengue, bëgg naa sama wax ji na jàll ci ëttu daara ja nii ki fi jëkk a mokkal alxuraan tey mi ngi tari. Def nañ ci tonne ciment, dolliwaat ci 10 saaku ciment, ñu dolliwaat ci ñeenti saaku ciment, am ñu dolliwaat yeneen ñaaru saaku ciment. Camion suuf dana fa ñëw. Waane ba yéen bu waa daara ji, parents yi may déglu yëpp, na ngeen wane seen mbégte ci ni suñu daara ji dañ ko bëgg a tabax. Bàyyi seen mbum nee na ku mu doon ku ne soo sas na la benn saaku ciment rek nga ñëw jàppale suñu daara ji. Waaye benn saaku ciment départ la. Ku indi une tonne baax na, ku indi 10 tonnes baax na, ku indi 100 tonnes baax na. Ku ko mën a wax keneen mu ñëw jàpp ci def ci, nga ñëw def ci. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatulah. Wuyul Baye Mamadou. Waaw.
Macha Allah. Waaw, ma jóg.
Waaw, Baye Mamadou, sëñ Alpha Mbengue nee na waa kër yaa Sagar dañ leen a sasoon 10 saako ciment, neen li des ci tonne bi moom complété na ko, muy sëñ Alpha Mamadou Mbengue di sama rakk di sama xarit. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Sëñ Cheikh, dinaa wax benn taarix. Xam nga historien la man nag ngeen baal ma, damaa man ay goro, ndax man dama naa leen borom ñaari soxna ba fa raw Baya boo rek mu xool ci tout droit fee ci ki koy photo. Foofu lay xool de. Xool na aaw taxaw nii, ñaareel taxaw nii, leçon bu ma leen jox la. Mais na xool tout droit. Gis nga bu xoolee nii wala mu xool nee rek, ñi commentaire man dañoo yàqule. Moo tax ki nga xam moom ma may sama aawo, muy sama nijaay moo di Sanaba Mbub, li mu mas a gëm moom ba ni mu demee mooy sampal daara. Ci soxna Joor même mu ma jox, dani ma ki ma la jox jàng na, sampal ko daara. Avant soxna Xadijatu Mbeng, yaay ma njëkk a samp daara Mbengeen. Waaye booba daara ja ña fay jàng sama mbokk lan, parents d'élèves bu weer dee, parents d'élèves ñëw ci Joor ni ko Maam Mor yi fayal. Yaa ngi dégg? Kon sama nijaay Mourou ba am na cër, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko, macha Allah. Ñu ngi ci nuyu suñu impaañ magu Samb. Barke démb rek, Yàlla seede na ko, la wàcce fii benn bibliothèque boo xamante ni bii man damaa tiit. Wallahi alazim, sama dërëm demu ci. Wallahi alazim, maire magu Samb moo gis nin yore doomam. Man sax maa ko yow maire li grand Abdou Khadir wax naan nit ku def li nga war a def, mais kenn waru laa gërëm, kenn waru laa gërëm. Fii la ko wàcc. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu ko ngën gi fay. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Bu ñu duggee kër Baay Mor Fati, sama deuxième goro, xam ne moom ci baatin sax la ma mayee soxna. Loolu moom yeneen mbir la. Ci baatin la ma mayee soxna, yeneen mbir la. Xam nga gént ku baax dañ koy nettali. Sëñ Gora Mané mbu Gora Mané di sama xarit moo ni ma na nga bëgg, ma ni tekk di ko déglu. Moom ma damaa génn sama papa, mu ne ma may leen Maam Mor sagar. Noonu ma ko Gora Mané waxe, loolu ma ko Gora Mané waxe de. Yaa ngi dégg? Maas mi tey di doomu soxna Mbenn aye, li démb la woon. Est-ce que xam ngeen ne yaa sagar géey bi mu ñëwee ci.
Soxna Maymuna Gueye Tawaf Voyage, ku ne xam na Soxna Maymuna Gueye mi yore daara Serigne Abdou Karim Gueye nekk ca Dakar, te ay gune yu bari mémorisé fa le Saint Coran. Yow mi bëgg a voyager en toute sécurité, nga bëgg a dem umra ji mbaa foo bëgg a dem ci biti réew, contactel Tawaf Voyage. Soxna Maymuna Gueye Tawaf Voyage vous ouvre ses portes pour vos billets d'avion, attestation de voyage, réservation d'hôtel VIP 5 étoiles, location de voiture, umra et hajj, colonie de vacances, voyage de groupe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Contactel Soxna Maymuna Gueye Tawa Voyage, Dakar, Sénégal, ci 77 381 44 41 wala 77 620 66 49 wala par mail tawafvoyage75@gmail.com. Ak Soxna Maymuna Gueye, voyager devient facile.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.